Ci juger nit ki. Sëriñ Bassirou Gueye ak lu mën di xew ci ay dossier la après bi ñu ko defee procureur de la République, mu am nu mu abordé comme ñi ko fi jiitu woon. Ku nekk dañu lay nommer, après am na ay dossiers yu jaar ci sa loxo, ñu am nu ñu ko interprété. Mais avant muy nekk procureur de la République, fan la nekkoon? Jàngul fi doomi Sénégal yi jàngee, liggéeyul fi doomi Sénégal yi liggéeyee, nekk gor dëkk fi Sénégal. Mais na def ñu gis. Nafi Ngom Keïta bi mu defee liggéey bu am solo OFNAC, dañu ko saluer. Ki ko fa remplacé ba mu defee lu diggu doomu, bu ñu amul lu ñu ko ŋàññi itam, amul lu ñu ko amuñu lu ñu ko taggee. Mais jox nañ ko liggéey, mais nañ ko xool. Mais xanaa Sëñ Bassirou Gueye moom du sénégalais comme sénégalais yëpp, nekk magistrat, am ay jaar-jaar. Man nag bu ma neexee ci jaar-jaar yi ma jaar, li ma séqal Sëñ Bassirou Gueye, mën naa koo taxé ku ma amul yaakaar bu dee man séq naa ko moom. Mais bu dee séquma ko moom, man nan laa mën a fekk benn magistrat bu am lu ëpp 60 at wala mu dund ko, servir réewam, après benn 4 ans boo xam am na lu ñu ko confier, après bëgg a yàq toute sa vie? Man am naa ci moom espoir dëggantaan et il va travailler ci OFNAC. Il faut ñu bàyyi émotion ak passion wala étiquette yi ñuy takkal nit ki nga xam bi ñu ko koy takkal fekk na am na 60 ans ci dundam, def carrière bu baax, nga xëy xëy tam ko, taxé ko ba Sénégal yëpp wàcc ko. Mais kan moo gën a nekk gor Sénégal Bassirou Gueye? Ku ko gën a dëkk Sénégal? Kan moo jàng comme li mu jàngul? Ku servir sa réew, servir sa réew comme moom li mu servir réewam. Mais bu amee ay dossier politique yu ko dab dabaatal, kenn ku nekk ni nga koy interpréter, mais loolu du tax ñu vomir ko, du tax ñu tam ko. Am na dese na lu mën a servir dëkkam, mais nañ ko bàyyi te dund ak moom espoir. Su defee baax na, su deful ñu xam ni deful.
Léopold, ba tey ci wàll wi, bari na ci ay dossiers yoo xamante ne nguur gi wala njiitu réew mi sax moom moo ci teg concom ba ñu jàpp ni xëy na xeex wàllu ger du yomb ci réew mi.
Waaw, yor na ay dossiers yoo xam ne peut-être ñu bari dañoo ne dossiers yooyu dafa nax saay, mais kenn xamul ndax dossiers yi dafa nax saay am déet. Mooy luy Alaaji di wax rek, nit ki boo ko xamul tamit bul ko tam dëmm. Waaw, bul ko tam dëmm parce que xamoo ci yan ko circonstance la liggéeyee, xamuñu tamit li tax mu jël yenn dossiers yi mu tegee ko de côté. Moom rek moo ñu mun a gindi ci lii tax dossier yooyu. Mais léegi nii présentement ak poste bu ñu ko jox, il faut que nit ñi ñu am lu ñuy wax ni que c'est-à-dire ni da nga koy wóolu ci liñ ko dénk, mais doo ko ñëw rek di ko xalab, di wax yenn yoo xam ne dafa safaanoo ak nekkinam, d'autant plus que yow ki ngay saaga wala ki ngay wax lu ñaaw sax mosu leen gisee, mosu leen lu yonte. Donc Sénégal loolu moo ko yàq fu ci jamono ji ñu toll nii. Dañuy jël nit tam ko dëmb, di wax lu ne ci moom, te alors que li ñuy wax yëpp dara nekku ci. Parce que en tant que tey jox nañ ko OFNAC, man gëm naa ne que dina liggéey, parce que dafa jóge ci benn liggéey boo xam ne bu métti, ñëwaat tàbbi ci beneen bu métti, mais dana ci def lépp luy ként laay kattanam pour que bés buy génn sax ci li nga xam ne moom lañ ko dénk, ñëpp nawee ko.
Mu ngoog Léopold, ñu wax ci leneen ndax ginnaaw ay compte Sen TV, nguur gi jaarale ko ci fisc, ñu ngi bloqué ci des médias bi la yoon rajo Zik FM moom la ñu visé. Kon fisc daal di sàkku ci rajo bi mu fay lu tolloog 700 millions ci suñu ay koppar, taxation d'office la. Loolee tax kon ñu tëj compte rajo boobule di Zik FM. Ñu ond ci ak chef comptable bi, moom mu jàpp ni yëf yi acharnement képp la, mu di Charles Diokh, àdduna ci micro Fatimata Diop.
Suite à un redressement fiscal, nous avions subi
Ginnaaw at yoo xamante ne ñu indiloon ñu redressement fiscal ci Sen TV, dafa mel ni li ñu nemmeeku moom moo di dañu ko gën a yaatal ko ba yóbbu ko ci Zik FM SA. Tam seen compte dañu ko bloqué, tax loolu nag faneeku te jotuñu benn notification buy firndeel ni dañu ko war a def. Mu nekk loo xamante ne gis nañ ko ci yenn société yoo xamante ne amoon nañ ko ci wàllu woowu noonu ci côté bi. Waaye nag lu wér te wóor moom moo di dafa mel ni lii lay di rek support médiatique yi moom la ñu visé bu baax a baax ci wàllu woowu. Waaye nag dinañ def suñu kéem kàttan li nga xamante ne yoon may nañu ko, dinañ ko def ci wàllu wi ngir mën a xam lan la mbir yi tëddee.
C'est les supports médiatiques qui sont visés. Nous allons user de toutes les voies possibles pour lever ces sanctions, mais tout tenons à alerter l'opinion sur le sort qui nous est réservé.
Li ni mel di firndeel ni nguur gi dafa bëgg a faagaagal presse bi, rawatina ñi ko dul xalamal. Waaye leneen loo xamante ne tax na itam ñuy acharnement boobule am ci groupe des médias, bokk na ci njiit li nga xamante ne ci langue politique, rawatina ñi nekk ci kujje gi, bokk na ci ñi ci gën a tudd. Ñu ond ci ak Fatimata Diop.
Dàbbaliwaat ginnaaw at bi ñu bloqué compte Sen TV te ubbeeguñu ko ba tey ji, administration bi nag ñëwati na xojati bile groupe de presse nga xamante ne deful lenn lu dul jege askan wi. Moo waral nag administration fiscale bi daal di tëjati compte Zik FM SA tey laajte 700 millions. Engagement politique bu njiit li di Bougane Gueye Dany, ndax moom moo waral ñu bëgg a xoj bile groupe de presse nga xamante ne li muy employé toll na ci 576 ci ay père, mère, waaye tamit soutien de famille nga xamante ne ni ki tey jii seen liggéey mu ngay menacé wu. Mbir bi nag leer na, ndax nag stratégie bu gouvernement bi dafa mel ni dañu koo togg ba mu ñor, ndax bu ñu sukkandikoo ci yenn information yi moo di dañoo bo ci ndorteelu weer wi la ñu bloqué yile compte, ba tax na nag tey jii yenn ci amul benn employé bu groupe des médias ba fii ñuy àddu nii mu jot lile di salaire am. Ñu ngay fàttaliku itam ci ndorteelu 2020 CNRA dafa coupé woon signal bu Sen TV ngir nag publicité xeesal. Octobre itam ARTP daal di menacé woon coupé signal bi ngir redevance su 2 milliards. Mars 2021 CNRA ñëwati coupé ti bile signal, waaye tey jii nag ñu amati beneen tentative bu yees ngir déstabiliser bile groupe nga xamante ne tey jii kenn xamul lan moo ko waral, ndax nag engagement politique bu Bougane Gueye Dany di njiital mouvement Gëm sa bopp moo waral lu nu mel. Ñu waxoon it ci ne amoon na ay négociations yu yenn ci organisation yi doon entamé, waaye furax daal di xëddeen. Laaj bi ñuy samp kay moom mooy ndax nguur gi fu mu toll nii dafa bëgg rek tey jii fay yenn organe de presse yi nga xamante ne dañuy déranger.
Acharnement képp la ñu ko mën a tuddee, groupe bi jotatul benn ci ay comptam. Li ni mel tax amul kenn koo xamante ne weer bi jot nga sa payoor. Ñu onu ci ak Léopold Tamba.
Ko bopp lu mu mën a jur du doon lu rafet. Daa mel na ni lu ni mel moom la nguuru Sénégal dëkkee ak groupe des médias fii ci Sénégal. Fu ñu Yàlla péetale la ca waay di jéem daa war a doon luy defar te moytu safaan wa. La ñuy xaar ci njiitu réew mi mooy mu uuf njaboot ga, taxawal ñi ko yelloo. Loolee bokk na ci li tax nag am réew ñu bëri woteel ko. Ndaxam day ba nga toogee ci siisu pale bi booba nga waroon a yaatal sab dënn di jéggale di yit wàllu ak uuf. Ji ñoo ngay sëngale groupe des médias fas yéene neenal ko ci na des médias amel fisc. Ndaxam de ci réew mi am na ñoo xam ne ni amel nañu tamit li nga xam ne moo di fisc bi. Taxut nag ñu xoxatal leen. Tëj ab groupe de presse mooy tuutal démocratie. Des médias nu mu néew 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 lu ëpp 100 ndaw ñoo ngi fay liggéey. Bu loolu weesoo daa mel na ni dañoo teg gët groupe de presse boobule.
Njiitu Comité pour la défense des entreprises de presse sénégalaise moom itam àdduna ci, muy koy ñaawlu bu baax a baax. Mamadou Ibra Kane di sàkku ci ñu tijji compte yi ci nu mu gën a gaawee, bu ko defee ñu sauver entreprise bi mu bañ a ndërmeelu, waaye itam ñi ci liggéey bañ a am ay jafe-jafe. Ñu ond ci ak moom, àdduna ci micro Alassane Baldé.
Travailleurs ci seen bopp aussi dañuy nekk problème, parce que tey mooy le 8 du mois. En principe, c'est le dernier bu ñu war a fay les salaires. Donc bu ñu bloqué compte bi, même bu fekkee ne amoon ngeen un découvert, doo leen mun a fay salaire yi, te loolu day nekk aussi problème bu rëy. Situation bu ñu nekk mënul continuer. Ñun dañuy ñaan le premier ministre, dañuy ñaan le ministre de l'Économie et des Finances, dañuy ñaan le directeur général des impôts et domaines ñu def une levée sur les comptes de Zik FM, parce que compte bancaire boo ko amul doo mun a liggéey, doo mun a fay salaire, doo mun a am découvert, dégg nga, et cetera, et cetera. Donc ñun situation bi vraiment ñu ngi koy ñaawlu. Mun nañu am ay pexe yi nga xam ne dinañ yombalal entreprise yi nga xam ne dañu nekk en difficulté pour ñu daal di restaurer seen activité.
Taxation d'office mooy ni dañuy toog fi ñu toog rek xayma ne nangam ngeen ñu yore. Léopold, ñu ne rajo bi 700 millions moom la ñu war a fay, waaye bu ñu boolee lépp li nga xamante ne moom la ñuy laaj groupe des médias, presque egg na ci 4 milliards ci suñu ay koppar.
Je ne sais pas par quelle alchimie la ñu génnee 4 milliards di ko teg ci ndodd ko nga xam ne Sénégal gi la juddoo, màggee fii. Donc ça veut dire ne que dafa am xeebel boo xam ne day am yenn saay, du xeebel sax, mais yenn saay dañuy jéem a def croc en jambe nit ki, parce que dafa mel ni peut tey jii soo xoolee rek environnement bi, tu sens ne que des médias yi sax, les médias dañ leen di cibler. Lii dal Pape Alé Niang, wër na ma ni daloon na fi tamit ki nga xam ne mooy moom kii na, comment dirais-je, tout récemment moom moo doon wax ni muy Mamadou Ibra Kane, dal na ko fi, ñu ñëwaat mu dalaat encore ci Bougane. Mais loolu yëpp, mais yow balaa ngaa jox nit ki naan ko na fay ay 400 millions, ay lu 400 milliards yu kenn xam, mais yow mën nga ko exonérer, parce que doomu réew mi bi la.
Te alors que ñoom ñi ngi exonéré ay doomu réew ñoo xam ne bokkuñu ci réew mi, ñëw fii am fi seen entreprise, ñu leen di exonéré ci suuf te nit ñi duñu yëg, di accordel ay nit ay avantages. Mais su dee ay doomu réew mi, ñu ne xaar leen ñu gàll lépp ci seen i los. Mais wax loolu dënguteef la, parce que en réalité le président de la République.